Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokki université bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, te ñaan sunu Boroom boole nu defal njéggal. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmmal na sunu diine ak sunu ngëm, gën ñoo saxal ci taalibe Cheikhul Xadim, yàggal fi Sëñ Muntaqa Bachir te dolli ko wér, ak mboolem xulafaaw yi toog ci këru diine yépp. Nu ngi nuyu mbokk yi ci jataay bi, di ci jiital sang yu tedd yi sant Mbàkke te ne ci jataay bi, di nuyu sëtu seex yi, di nuyu boroom xam-xam yi nga xam ni saa su ne ñu ngi ñuy laabire ci seen xam-xam. Yàlla na Yàlla fay ñépp. Di nuyu soppe yépp nag, bàyyiwunu kenn, mag, ndaw, góor, jigéen. Di jaarale nuyoo bi ci sunu jarbaat, sunu soppe, Sëñ Abdul Xaadir Fall, mu nuyul nu mbokk yépp. Di leen jégglu nag, léeg-léeg ñu xaw a tënku lool. Fan yi dañoo tënku lool, nekkoon ci ay déplacement ak i tukki ak i conférence. Loolu moo tax ñu gëj a tàbbi ci jataay bi ngir tontu laaj yi. Tey nag comme génn ñu, ñu ni nag nañu teewlu laaj yi, incha Allah, ñëw ci tontu yi. Ñu ngi jégglu mbokk yépp. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Seen mbokk, seen taalibe Abdoulaye Diop Bichri. Kon bisimilah, ñu teewlu laaj yi te tontu ko, incha Allah. Waaw, mbokk mi ci njëkk di laajte njariñu xasida ak wakaana xaqan alayna nasrul muminin. Waaw, kooku day njariñam wax nañ ko ba tàyyi sax. Xam ngeen fi ko sëriñ bi binde di Gànnaar. Bi mu koy bind fekkoon na bekkoor bu metti am fa, ba mbokk yi jaaxle, nit ñi amatul luñ lekk, taw amatul, lépp di ay jafe-jafe, di fitna. Ci la ko sëriñ bi binde. Fokk fekk na sax mbokk yi doon ñëw ci sëriñ bi sàkku ngir mu defal leen ci ñaan. Bi ñuy ñëw nag, xayma gi nu fanaanoon, am na ku ñuy wax Abdullah Ibnu Abbi, moom moo tëdd gént aaya boobu nekk ci sootu Ruum yi, wakaana xaqan alayna nasrul muminin, ci Sëriñ Tuubaa taalif ko jox leen ko ci tegtalu yanant bi, ni leen moo leen di génne ci seen bekkoor boobu. Mu nettali ko mbokk yi. Bi nu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa, mu dëppoog bisu alxamis ci weeru koor, ci la sëriñ bi wax na ko lu jiitu ñoom ñuy ñëw, Sëriñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhuma, ni ko dana am mbokk yi fi ñëw ngir sàkku si ku leen defal ñaan ci bekkoor bi. Xasida gi la ma sama borom tegtal, ma bindal leen ko, wax ko ca njariñ ya ca nekk yépp. Xasida la goo xam ni fuñ ko jàng bekkoor tuxoo fa, naataange ñëw fa. Fuñ ko jàng ñàkk tuxoo fa, am am dikk fa. Fuñ koy jàng fitna tuxoo fa, jàmm dikk fa. Ni mag ñi buñ ko xamoon sax dépense lañ koy tuddee, ndax képp ku ko taxoo jarul ngay génn sa kër ngir doxi benn xaajo. Suñu borom foo nekk mu fekk la fa, jox la la nga yittewoo. Xasida gu yéeme, waxoon na ko Sëñ Amsa. Bi mbokk yooyu ñëwee ba nuyu sëriñ bi, wax ko loolu di seen yitte, ba wax ko gént googu dox seen diggante, dañoo àggal rek sëriñ bi dem jël xasida gi jox leen ko. Wax nañ ni loolu sëñ bi mënu ko faa taalif ci diggante bi. Ñaari version la am. Am na ñu ni wax na ko lu jiitu Sëñ Amsa, ni ma leen ko waxe. Am ñu ni sax ginnaaw bi la ko wax njariñ yi, waaye bi nga xamee ni mbokk yi ñëw nañu ba dégtal ko seen gént googu, ci la sëñ bi ni xaar leen ma ñëw, dugg ci kees gi, génnaat jox leen xasida gi. Ñu xam ni nag sëñ bi mënu ko fee taalif ci diggante bu gàtt boobu, kon lu mu taalifoon la teg ko di leen xaar muy seen tontu. Waaw, loolu nag bañ ko jëlee ba jàng ko, ca la Yàlla toxale seen bekkoor bu metti ba fa amoon, indil leen fa naataange. Donte sax am na yeneen ñaari aayaat yoo xam ni sëriñ bi tudd na ko ca, tënk ko ci xasida gi, waaye wakaana xaqat bi moo gën a siiw. Loolu daal mën nañ la ko wax ci tënkam ni la xasida la koo xam ni fuñ koy jàng daal bekkoor dina fa jóge, naataange ñëw fa. Fuñ koy jàng ñàkk dina fa jóge, am am ñëw fa. Fuñ koy jàng fitna dina fa jóge, jàmm ñëw fa. Te képp ku takkook moom Man naa am dépense du la sonal, du jar ngay génn sa kër ngir wuti ko, ngir mag ñi dépense dañ ko daan woowe. Xasida gu làmboo njariñ yu bari la, sëñ bi taalife ko gànnaar ci weeru koor. Wax dëgg Yàlla léppam xéewal la. Jërëjëf mbokk mi ci laaj boobu. Laaj bi ci topp bàyyi ko ci sunu mbokk soxna Aji Silla, ginnaaw buñ ko massawoo ci borom këram boobu wàcc, ñaanal ko bu baax a baax te di ànd ak moom ci tiis wi, di ñaan sunu borom sàmm ko, sàmm njaboot gi. Laaj bu am solo la laaj, muy lu bari ci kër yi fi mu ne, borom kër goo xam ni day jeng ci wàllu yemale, du ko def ci li nit mën a yemale, muy ci soxna yi. Xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla mayoon na ko soxna yu bari, juróom-ñeent ñoo ko ténj, waaye moom daana def bu matalee kayam ci mboolem soxnaam yi ba mu mat, muy war a dooraat kay gi, daana taxaw ci ëtt këram, yëkkati ñaari yoxoom, tàllal ko, ñaan sunu borom ni ko: yow Yàlla, li nga xam ni doomu aadama war na koo matal ci maandu, muy li dox sama digg ak samay soxna ci àq, matal naa lépp. Li nga xam ni nag doomu aadama yoralu ko boppam, yow yaa ko yor, muy xol bi, sama xol su jengee gën a bëgg Aïcha radiyallahu taala anha, loolu du ci man, ci yow Yàlla yaa ko ci def. Kon bul ma dóore ëllëg wala nga mugale ma ëllëg loo xam ne teguma ko sama bopp, yow yaa ma ko teg, ndax yaa def sama xol gën a bëgg Aïcha. Waaye li doomu aadama war a yemale daal, yemale naa ko ba mat sëkk, kenn ëppalew ci sa moroom kay. Loolu nag daf noo jàngal sunu diine. Waaw, ay soxna boon yore da ngay maandu. Bu fekkee lépp waxtaani ngeen ko, ñaari fan ngay def fii, na nga def fee ñaari fanam. Waaw, donte da nga leen a war a jox loo xam ni lu ñuy dunde la. Li maandu te gi mooy bu fekkee am nga ñaari soxna, kii 4 mètre a koy solal, kii 2 mètre, jëndal 4 mètre jox kii, jël 2 mètre jox kële. Waaw, ku ne la koy solal, ndax dañuy bañ nga jënd 4 mètre jox ku nekk, ka nga xam ne ñaar a koy solal mu sol ñaar, dese ñaar, dem jaay ko di jënd. Maandu te gi mooy ku ne la koy solal nga jox ko loolu. Kon bëgg nañu ko yemale ay soxnaam ci lépp. Waaw, la nga xam ne nag mooy xol bi moom mën naa gën a jéng bëgg kenn, ndax yonent bi jàngal nañ ko sallallahu alayhi wa sallam ci sayyidatuna Aïcha. Waaw, te bi mu tollee ci tawatam moom yonent bi wax na ni dafa ñaan soxnaam yépp ñu may ko mu féeteeg Aïcha ci diiru tawat gi, ndax Aïcha koy gën a mën a toppatoo ci yërmande ji mu amoon ci moom ak wegeel gi. Waaw, fa lay gën a santire toppatoo gi war ci moom, mu ñaan leen ko ci maandoom ba ñu may ko ko. Bi mu wàccee liggéey it, boroom xam-xam yi bi ñu ko calculer nee nañu mu ngi wàccee liggéey ci Aïcha ci néegam, waaye bu fekkoon tam matal na ko ku nekk muy dem ci yow ni mu ci daan demeet, ci Aïcha lay tombel wàcc liggéeyam, ngir rek rafet gi mu rafetal. Loo tax sunu borom doxale ko noonu. Léegi nag téere yépp wax na ko, sunu borom lu mu bañ la jeng dem far ci kenn ki, dana waral ki koy def bu dekkee ëllëg yowmal xiyaam di ñëw ci péncum sunu borom ñu koy àtte, ni muy pante mbaggam day pant. Waaw, nga xam ni bu daan jeng di jëm ci kenn day pant. Waaw, mbaggam day pant, ay faaram pant, ñu topp ko di ko mugal mugal yu metti. Kon mugal gu metti lay indi ëllëg. Waaw, soxna nag su ko mënee muñ, waaw, waxtaan lépp ci biir rek ba mu tege ci yoon baax na. Su ko mënta muñ, am na droit ni ko nag comme mënoo maa yemale nag, may ma sama baat ma dem. Waaw, lislaam da koy may, ndax comme mu ngi jeng di ko xeeb daal ak nangu koo jox àqam, su ko neexee mu ñaan baat. Waaw, jërëjëf ci laaj boobu soxna Aji Silla. Waaw koy, laaj bi ci topp bàyyi ko ci sunu mbokk Cheikh Abdul Xaadir Fall, muy laaj saabu bu mag boobu ñuy wax Malik Ibnu Dinaar mbiram. Xam nga Malik Ibnu Dinaar doomu Irak la, fu ñuy wax Basora fa la fekk baax. Moom nag ci ñaareel bi xarnu ginnaaw bi yonent bi wàccee liggéey, xarnu ba ca topp ci la feeñ. Waaw, kon moom taabi'i la, maanaam yonent bi xarnu bi mu génne, maanaam siècle bi mu génn ba ca topp ci la feeñ. Waaw, Malik Ibnu Dinaar yi sax bari na, waaye bii moom ngay laaj te mu gën cee fés, moom ginnaaw yonent bi ci la feeñ. Moom Malik Ibnu Dinaar nag, boo demee ci téere bu ñuy wax Xisasu Taa'ibiin, muy téere bu am solo di jàngal jullit yi, nitu Yàlla yi, ku ci nekk fi nga jaar ba tuub. Histoire la, xam naa temps bi duma ko may, waaye ma tënkal la ci rek. Ku yéeme la, waaye njaal beenam taxul woon a rafet, ndax policier la woon, doon liggéey ci marché bi nekkoon ci Basura, moom moo ko doon jiite. Jamono bi nekk nag policier di liggéey, booba day naan sàngara, wala iyaazu billah, di moy, di caaxaan, di wax wax ju ñaaw, di agressé, di dóore, Nangu alalu jàmbur, lu ne def na ko ci ñaawteef. Waaw, ba Yàlla àtte nag bis, nee na bi tuubam waree jot, mu taxaw ci marché bi. Booba mooy policier bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu marché bi. Mu dégg ñaar ñuy histoire di histoire di xuloo. Ba ñuy xuloo, mu jege leen ba xam lana xew ci marché bi, ndax moom la ñu dénkoon lépp luy jëm ci contrôle marché bi. Bi mu ñëwee ni lan moo xew, mu ngi fekk koo xam ni dafa am kàttan lool, am doole, mu jàpp ko amul doole, di ko néewal doole, di nangu alalam. Waaw, daal di koy jàpp, xoj ko, nangu alalam yépp. Fekk na ki muy néewal doole dafa ñëwoon wut xaalis ngir bégal ay doomam yu jigéen, ndax li Yanant bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ni na ngeen di wut cadeau di ko jox seen doom yu jigéen, dana waral sunu Boroom jéggal leen seeni bàkkaar, ëllëg mu defal leen yërmande. Moom nag ñëwoon na, amul doole, amul kàttan, jël ci wërsëgam jënd ay cadeau pour war koo yóbbul ay doomam yu jigéen. Jenn jëmm ju ko ëpp doole di agresseur ñëw xoj ko, dóor ko, nangu alalam. Moo taxoon ñuy coow. Moom bi mu jegesee, moom Malik Ibnu Dinaar, mu dégg ki nga xam ni moom la ñu néewal doole, nga xam ni mooy daif bi amul doole, muy wax naan waa ji ko ëpp doole: néewal nga ma doole, nangu sama alal, da samay doom yu jigéen laa ko doon wutal, ñu nga toog di ma xaar, nga def ma lu metti lii, néewal ma doole. Waaye borom bët bu mag bi nga xam ni gëmmul nelawul, muy azza wa jalla, Yàlla sama borom mi la sàkk sàkk ma, bisa ngi ñëw di nga ma fay sama àq bi, fay ko samay doom. Tas nga seen yaakaar, ëllëg Yàlla dina ko fayu ci yow. Te li taxoon ma ñëw di jëndal samay doom kado, dégg lu Yanant bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek ni képp kuy bégal sa doom yu jigéen di leen teral, ëllëg sunu boroom dina la yërëm, jéggal la sa bàkkaar. Loolu laa ci doon dabu ba tax ma jël sama wërsëg mu lew ma, ma ñëw di ko jënd, nga néewal ma doole, nangu sama wërsëg, toroxal ma. Bàyyi naa la ak Yàlla, nii nga ma def metti na trop, waaye xale ya nga tas seen yaakaar, dinaa leen ko wax, dinañ la ñaanal Yàlla, bu ëllëgee sunu borom di nga leen dina la fay àq bi nga leen xañ. Waaw, di ko xasanteeg moom noonu nag. Moom Malik Ibnu Dinaar, loolu dugg ci noppam. Bi loolu duggee ci noppam, mu daal di ñëw nag, mënatu koo muñ, yërmande dugg ci moom. Te moom sax ku sadik la woon, waaye nag booba lu Yàlla namee ci yow di gindi ko rek, yërmande dugg ci moom. Mu daal di ñëw fekk waa jooju am kàttan, ni ko joxe yëfu jàmbur, daal di koy xoj, dóor ko dóor yu metti, nangu ko, delloo ko wéy néew doole bi, ni ko jëlal sa alal nga dem jënd ko li nga bëgg. Mu jënd nag kado yépp, kontaan. Mu ni ko bala ngay dem nag ma dénk la. Moom Malik Ibnu Dinaar wax ko mbokk moomu ni ko boo demee ci sa doom yooyu, dégg naa nga wax ni Yanant bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bégal ay doomam yu jigéen, ëllëg mën nañ koo jéggal. Man mii di la dimbali nag ba nga mën a jot li ngay jox say doom, ku bari ay bàkkaar laa, ñaawteef képp ci laa nekk, lu ne def naa ko ci ñaawteef, waaye na nga wax sa doom yooyu ni yëf yi demee, maa la nangul seen alal ba ñu mën cee jot. Soo demee nañu ma ñaanal sunu borom gindi ma ëllëg te sàmm ma ba ma mën a tuub. Loolu rek laa bëgg nga ñaanal ma ko sa doom yooyu, ñu nga wax leen ko. Soo leen ko waxul nag, àq biir nañ ko layoo man tam maag yow, ndax gis nga ni ma sonne pour nga jotaat ci sa alal, man koo jox say doom yu jigéen, te dégg naa nga wax loolu. Kon soo demee na nga ma dimbali, waxal ma say doom ñu leen maa seen benn baay moo leen dimbali bañ jotaat seen alal, nañ ma ñaanal Yàlla mu sippi ma, ndax nii ma mel neexu ma. Waa ji ni wërëñ dem yóbbu kado pour ay doomam. Moom Malik Ibnu Dinaar, guddi googu mu tëdd, dégg nga, nelawul, muy xalaat li ko mbokk moom wax ni képp kuy bégal ay doomam yu jigéen, sunu borom mën na laa jéggal sa ñaawteef lu mu bari bari. Daal ni Yanant bee ko wax. Bi mu ci xalaatee nag mu waar ko lool. Fekk na nag xale yu jigéen itam ba seen papa ñëwee jox leen seen moomeel googu, ñu ne ko papa ki la defal lii de bañ jot sunu alal, ñaanal nañ ko sunu borom gindi ko. Sunu borom nangu ñaan gi nag. Looloo tax bi mu waxtaanee ngegenaayam moom Malik Ibnu Dinaar, ni su ma xëyee nag dinaa tuub dem takki soxna, ndax ma jéem a am doom bu jigéen, ndax comme doom bu jigéen la ñuy mën a jox cadeau, sunu borom jéggal nu. Boobu mu ngi ko fekkoon mu nekk célibataire. Waaw, mu xëyee nag ca la dem. Booba jamono dañuy jaay ay jigéen jaam. Xam nga booba jamono jigéen amul woon valeur. Nga dégg Alxuraan naan fa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswadan wa huwa kazimun yatawaara min al xawmi min suui ma bushira bihi. Waaw, ayamkusuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Waaw, mu ne wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswadan wa huwa kazimun yatawaara min al xawmi min suui ma bushira bihi. Waaw, mu ngi noonu. Kon booba jamono fekk na képp koo xam ni dañ laa wax am nga doom bu jigéen sax, da ngay découragé, ndax doom bu jigéen amul woon valeur, daawul donn, te dañ koy doon te du donn kenn, di ko teg yi gën a metti, xeeb ko lool. Ku ñu wax am nga doom bu jigéen nga gàññi, sa kanam ñuul, nga jàpp ni yow da nga am déshonneur, dañ laa xeeb, tekkiwoo dara.
Moom nag mu ni nag dinaa wut kon doom bu jigéen comme lii yenant bi wax. Mu dencee, mu dem dee nag, ba mu demee nag denc soxna, mu dem ci seen marché bi, daanañ fa jaay ay jigéen nag. Booba jigéen amul valeur, dañ koy jaay nii comme ay marchandise. Mu ñëw gis ci soxna su mu bëgg, cofeel tàbbi ci moom, mu nopp ko, ca la def xaalisam, ñu jaay ko ko, mu indi ko sëy ak moom. Yàlla wërsëgal ko ci benn doom bu jigéen, mu tudde ko Fatima. Waaw, xale bu jigéen boobu mu am ak moom nag, di ko yar, muy màgg ci kawam, di màgg. Mu seetlu ne xale bi lu muy gën a màgg rek muy gën a bëgg Yàlla. Moom Malik Ibnu Dinaar di gën a soppi ko, di am ci moom cofeel ak ñeewantal. Ba benn bis ci jamonoy koor, muy màndi, xale bi ñëw, mel ni sunu borom da koo tegtal papaam. Mu dikk rek jël kaas bi baayam doon màndee, Malik Ibnu Dinaar këpp ko, ni ko: "Papa, bàyyi lii ngay naan, baaxul." Loolu nag def jeexital ci moom, ni sama doom ji nga xam moom rek laa am cofeel ci moom, bëgg ko, mu may tere lii, kii moom Yàllaa ko yónni ci man, dinaa tuub bàyyi naan. Ca la jóge nag, bàyyi woon ko, naanatul, di góorgóorlu ci mbaax. Sunu borom ñëwaat ak nattu, faat doomam jooju, rey ko. Bi doom ji faatoo nag, ca la ne kon sunu borom daal namul daal, xam naa ma jub, comme li ma yaakaaroon sax ni ci lay gindikoo dee na, damay delluwaat ci sama ñaawteef. Bu commencé waat nekk ci ñaawteefam, di naan sàngaraak di def yu bon rek, di ko def ba benn jamonoy weeru koor, wax nañu ni mu saytaane dikkal ko rek ne ko naanal ba doyal. Mu daal di wuti ji sàngara su bari, ni tey moom damay saboote naan ba màndi lay def. Daa di toog nag teg sàngara si di naan, di naan, di naan ba mujj gi naan bay datngu. Ca la tëdde guddi, sunu borom indi ko gént yu baree baree bare bare ci dënk. Ci gént yooyu nag mu gént bis penc mel ni dafa jot, sunu borom jàkkaarloog moom fa muy dajale jaam ñëpp ñëpp ñëpp, nga xam ni foofu nee na gis na nit ñi mel ni lu màndi bi ñuy dox. Waaw, ne ko sunu borom misaale rek: yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un azimun yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha wa tara naasa sukaara ma hum bi sukaara walakinna azaaba llaahi shadiid. Nga xam ni booba jamono nit ñi dañuy mel ni ko màndi, suuf si di yëngutu. Et noonu la ko gisee, mu tiit lool, xamul fu mu jëm pour mucc. Moom Malik Ibnu Dinaar nee na ci biir gént gi mu gis ni sunu boroom a ngi rangale jaam ñi, rësal jant bi, nit ñi tiit jaxasoo. Ca la wéet nag ak sunu boroom, mu war koo àtte. Nee na mu dawal bëtam, gis ponkalum jaan joo xam ni jaan ñàngoor koo xam na mu toll, jaan jaa ngi koy dàqi. Nee na amul fu mu jaar pour mucc jaan ji, muy daw jaxasoo, tiit lool, amul pexe, jaan ji topp ko rek nar koo mat, te jaan ja na mu toll kenn mënu la ko misaal. Nee na mu ngi koy gis ci guddi gi, muy daw jaaxle lool, ba romb génn góor gu baax ku toog, mu nuyu ko: "Ay waay góor gi, teg maa dimbali, fu ma jëm tey, jaan jàng ma nar a mat." Góor gi ni ko: "Ah, man de ëpp ma doole jaan ji bala ci mënal dara, xanaa ma jéem laa jox ñu yoon." Ni ko: "Jaaral yoon wala xëy na nga mucc." Nee na moom Malik Ibnu Dinaar mu jaar ci yoon woowu. Bi mu ko jaaree ba jàpp na dina mucc, mu fekk fa safara su bari suy tàkk. Mu ni: "Ah, fee de moom jaan ji sax ku gën a wóor, ndax tàbbi ci safara tamit wóorul, damay lakk." Mu dëppaat jël si ci góor gi, ni ko: "Góor gi, dimbali ma, fi nga ma waroon safara laa fa fekk." Mu ne ko: "Ba wax dëgg Yàlla mënuma ci dara de, ñaari yoon a am, muy boobu safara si wala jaan ji màtt la, wa ilaa boog jaaral sama loxo bii ma lay joxoñ." Nee na ca la jaar nag, jaan ji di ko dàqi, dem na ba doole néew, muy daw di daw ba gis ay montagne, mel ni daa am ay kër yu ne ci biir. Bi mu dikkee ba jigéen montagne yooyu, gis kër yi ak fenêtre yi, mu dégg baat bu ni: "Ubbi leen fenêtre yi te firi rideau yi." Mais bi mu ko ubbee, nar a jëm ci montagne bi, jaan ji jige ko bu koy bëgg a màtt. Mu seen ay xale yu taar yu rafet, ay xale yu jigéen. Ca la dégg xale yu jigéen yooyu naan: "Fatima, sa papa boo ko seetaanee jaan ji dina ko màtt, dimbali sa papa nga xettali ko." Nee na sunu borom ci kawtéefam def doom jooju Fatima, mu tàllal ko loxo, mu jox ko ko, doom jooju ko suufi xëcc ko ba mu ñëw. Mu ni ko: "Fatima?" Mu ni ko: "Wa fii laa nekk, papa." Mu ni ko nag: "Man jaaxle naa, damaa tiit sax." Mu ni ko nag: "Nii la yëf yi demee, papa, soo tuubul." Mu ne ko: "Waaw, léegi jaan ji may dàqi lu mu doon?" Doom ji Fatima ni ko: "Jaan ji la doon dàq mooy sa jëf yu bon yi nga nekke, rëy gi mu rëy mooy bàkkaar yu bari yi ngay def, looloo tax mu lay dàq nii. Sa bàkkaar kem lu mu bari rek, jaan ji di ko gën a rëyee." Mu ni: "Laay, waaw, góor gi ma romb nag?" Mu ni ko: "Góor gi nga romb mu baax mooy lu baax li nga jot a def ci àdduna. Moom bu gënoon a bari sa lu baax dina mën a xeex ak jaan ji ba notal la ko, waaye sa lu baax daa bariwul, moo tax amul pexe ci jaan ji, mu tegtal la weneen yoon. Waaw, bu fekkoon nag tey jii dimbaliw la sax lu baax loolu, wax la yoon wi nga ñëw ci man, kon safara sa nga jëm, wal iyaazu billah. Bi nga ñëwee fii tam, bu fekkoon jotoo woon a takk soxna ci sa dund ba am ci doom muy man mii, tey du ma la dimbali, waaye da nga koo takk ci ak tuub, Am ma ci man mi xale ya ñaanal la ba nga mën a takk soxna, loolu moo la dimbali tey. Papa, boo demee tuubal te nga bàyyi sàngara, baaxul. Ca la yeewu nag tiit, loolu moo déclenché ak tuubam. Ginnaaw bi la tuub, bokk na ci ñi gën a baax ci lislaam. Mujj na li mu wax ci ay xikma kenn xamut nu mu toll. Li mu jàngale, da daan woor mujj ki di julli ba fajar, di bind alquran, nekkoon na ku yéeme moom Malik Ibnu Dinar. Baax na sëñ Abdou Khader Fall ñu tënk ko, xam naa ci laaj boobu rek, wallahu alam. Waaw, beneen laaj bi, Xaalid Ibnu Walid moom xam nga taxawaayam ci lislaam dafa kawe lool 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 lool, mu bari lu ko yanant bi garantil. Ndax xam ngeen ci gàttal moom Walid Ibnu Mughira moo ko jur, waaye moom bi mu tuubee ba dugg ci lislaam, wax nañu ni xeexam yi mu xeexal islam ak yi mu xeex avant islam sax mësu cee perte benn bataille. Moom mës ta xeex dara perte ko. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee jaasi Yàlla ji mu nàndal, jaasi Yàlla ji mu nàndal. Kon jaasi Yàlla ji mu nàndal, looloo tax ñu wax ni képp ku ko doori mbir ndam rek ngay am, doo perte mukk, ndam rek ngay am, doo am loo ci metti. Loolu nag tax na lislaam moom lu ñuy def doore ko Xaalid ibn Walid. Seydina Aboubacar Siddiq waxoon na ni saa boo xamee ni xeex am na mu dem ci, ndam rek a ci am, Xaalid ibn Walid du perte. Loolu nag bokk na ci li tax sabab jullit yëpp di ko doore seeni mbir. Ci mbir sax boo ci ñaanee ci barkeem man nga koo am. Am na yeneen ñaan yu am yu ñu koy ñaanee turam, rawatina lekk nag, nga xam ni ku bëgg a am mucc rek ak mucc mën ngaa woo turu Xaalid ibn Walid ñaan ci. Saaba bu amoon taxawaay la bu yéeme, boo xam bi muy ndaw sax fekk na ko muy def kéemaan, def na lu mat 100 xare yépp daf ko gañe, bi mu tuubeeg bi mu tuubagul. Bi muy xale mas naa xeex ak Omar ibn al-Khattab, nee na boobu ay xale lañ ñuy bëre ñoom ñaar, waaye ca la jote damm sax. Omar masa am jàmbaar la, am fit, am dëgër, am wóolu. Yanant bi fonkoon ko lool lool lool, waaw lool sax, nga xam bu xeex daan am dañ koy jiital, mu nekkoon qaidul jaas, nga xam mooy jiite armée beeg yépp. Kon daal loolu tax na ñu fonk ko ci lislaam. Yanant bi tam moo wax loolu ci moom, ni ku ko doore ci mbir sunu borom mën na la ci defal ndam, ñu koy léemoo ci lekk yi. Wallaahu alam. Jërëjëf ci laaj boobu. Waaw, soxna Mari Seen ci laajam bu am solo boobu, Seyduna Xadir. Waaw, alquran nag junju na histoire am. Boo jàngee sootul Kahfi wax na digganteem ak Moussa, waaye du day indi tur wi, ismu bi ni mu bindoo, indiw ko noonu direct, waaye dafa indi histoire am, wax ni sunu jaam la boo xam ni ñoo ko jox sunu xam-xam bu bàyyi ko ci nun, defal ko discernement, defal ko dégg nga yërmande ngir mu ñëw gindi. Wax diggam ak Moussa gi ci xew yépp ci ay kawteef ak i kéemaan. Waaw, léegi nag boroom xam-xam yi moom dañ cee werante, am ñu wax ni yenantu la, am ñu ne du yenantu, ku baax la. Moo tax Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu boo demee sax ci téeréem dañu soo bañee wax lu dul dëgg, qul innahu saalih, ne waxal ni moom ku baax la woon rek, ndax yenantu dina baax, ku dul yenantu dina baax, ku yiw la woon rek, ku baax la woon. Waaw, waaye bu dee Cheikhul Khadim boo demee ci sindiidi da nga gis def na tawasul ci darajaam. Waaw, ba muy wax yàllaahu bil Mustafa sindiidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin, mu ngo xadir, mu ngoog mooy xudar. Waaw, am na ñu wax nag ni bay dund ba léegi, du faatu, du fi jóge, ku yéeme la daal. Waaye werantee ci am li wértewoo daal mooy Sëñ Tuubaa ñaan na ci barkeem bi muy tudd ay yanantu ci sindiidi, lim na ko ñaan ci barkeem. Yenn borom xam-xam yi nee nañu moom yanantu la, am na ñu ne du yanantu, werante yi bari na ci. Waaw, bu dee nag tur yi génn moom direct turam génn noonu moom génn ci, waaye histoire am génn na, sunu borom di ko ci junju, nga xam ne yii yëpp moom moo ko moom Seyduna Xadir. Waa kay, jërëjëf ci sa laaj boobu. Waa kay, asalaamaaleykum soxna Mbacke Lo ci laajam bu am solo boobu ñu jëm ci wàllu zakat, azaka. Waaw, xam nga juróom-ñett ña alquran tudd moom boole na ca ña nga xam ni dañoo ami bor, mën nañ laa jege sax, way jege ñaale ñi nga xam da nga leen dañ laa jege te ami bor. Su ko defee borom xam-xam yi am na ciy werante. Dafa am ñu wax ni ku jigéen ki mën na koo génne jël ca jox jëkkëram joo xam ni dafa am ay bor yu ko sonal, mu jox ko ko. Am ñu ne waaye bu dee jëkkër ja moom mënu koo jox jabar ji parce que la muy dépensé moom moo koy jox. Waaye tam li mat a xam ci asaka mooy ku ko war a génne du ko jël, koo xam ne yow war nga koo génne doo ko jël. Waaye bu fekkee nag boroom këram dafa néew doole te moom mu tane ko ci wàllu wërsëg, fàggu ko, mu amee ay bor, lislaam dina ko may mu jox ko boroom këram googu. Su boobaa tam dañ koy teg ci ahadis yu wér ci diggante Abdullah ibnu Mas'ud la mu laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca soxnaam, mu ne ko waaw, Mën nañ ko ko dimbalee. Bu fekkee dafa néew doole, mën nga koo jox mu indiwaale jokk mbokk. Xam nga fi mu ne asaka da nga ciy am ñaar: ngay génne sarax bi nga war a génne mu dem, waaye itam jokkaale mbokk ci nga xam ne way jigéñaale la. Waaw, kon foofu daal moo am tuuti werante. Am ñu ni déedéet, am ñu ni waaw, mën na ko jox su fekkee dafa am ay bor yu bari ngir dimbali ko. Waaye na fekk tam ki mu koy jox nekk koo xam ni loru na, te bañ a nekk koo xam day génne asaka mu war ko, su boobaa day xaraam ci moom. Mën nga ko jox nag ay weejur yoo xam dañoo néew doole, bu fekkee amuñu ko mën nga leen ko jox. Mën nga ko jox ay frère boo xam dafa am ay bor yu ko jiital, ndax dañ cee boole ci joxe asaka boroom bor yu bari, ku nekk ci tagga témbe ci ab tukki, koo xam ni dafa ñàkk, koo xam ni dafa ñàkk ba taxaw ci mbedd mi di ko laaj ak waaw ju baree bari lañ, ak ña koy séddaleeg, waaw, ña nga xam ni dañoo tuub dugg ci lislaam néew dooleeg yooyu yëpp, ku nekk ci yoon di tukkeeg, waaw. Su ko defee kon nangu nañ ko ci kaw loolu ma la wax. Waaw, na fekk daal boroom kër ga di koo xam ni mënta génne asaka, néew na doole, ay bor jiital na ko lool, may nañ ko mu génne asaka jox ko. Waaw, bu fekkee tam ay mbokk yu jege lañ te néew doole, mën na leen ko jox, ndax dina indiwaale joxe asaka ak jokkaale ak mbokk. Waaw, jërëjëf ci sa laaj boobu. Waa kay, soxna Ndey Penda Njaay ci laajam boobu. Waaw, jigéenu jullit boo xam ne daal weesoogul gis mbaax, muy loolu di leen dikkal ñoom jigéen ñi ci weer wu nekk di tudd mbërëg, dañ koo tere mu laal téere Yàlla bi, mushaf bi. Téere bi daal lañ koy tere moom, téere bi bu mu ko laal. Amaa nag ya nga xam ni moom yu muy léemoo la, mokkal ko ci boppam, mën koo léemoo, moo xam muy léemu ci fallaxeem ak naaseem ak yu ni demee, kooku may nañ ko ko mu léemu ko te bañ a laal téere bi. Téere bi daal la ñuy bañ moom mu laal ko, téere bi sunu borom bi. Kooku moom koo xam ni da ngaa setul waroo koo laal. Wallaahu alam. Jërëjëf ci sa laaj boobu. Waa kay, Seydina Alioune mi doon laaj mbirum xasida Wakaana Xaqan, ndax mën na ko def comme wirdam. Waaw, ndax boo xoolee wird firiw lu dul root, mooy root rek loo xam ne da ngaa takkoo ak moom di ko def ci waxtu wu jot wala bis bu jot, te jublu caa dolli sa tuyaaba sa digganteeg sa boroom. Waaw, bokkut ak def ko wasiila, def ko wird la wax. Su boobaa mën naa nekk, waaw, di ko jàng bis bu jot. Sëñ Tuubaa dem na ba ni alquran nekk na sama wird, ndax gis ngeen ko wutal àpp boo xam ni dafa dem ba mu mënatu koo yemale fenn, bis bu jot, guddi bëccëg moo nekk waxam, alquran rek lay wéttali ko. Léegi nag mu ni mujj na saara wird daa nekk sama wird. Kon téereb sëñ Tuubaa boo xam ni bëgg nga ko taxoo ak moom di ko jàng li wajhillaahi, mën nga koo def sa wird di ko jàng. Su boobaa man de li ma la ciy conseillé mooy alxamis ji mu ko taalifoon baax na, chaque alxamis rek nga taxoo ak moom. Jëm ji nag moom ay def ko lim sàngam ak sàngam, na fekk rek loo xam di nga mën a am jotam te respecté ko, tam bañ a yàq sa yitte. Waaw, ndax léegi da ngay gis koo xam day jël genn xasit naa jàng naa ko 100, 200, loolu amu ci solo. La am solo mooy rek la nga koy def nga man ko te du yàq sa yitte, du yàq sa jaamu Yàlla, du yàq sa liggéey, nga koy def wutal ko àpp, yemale ko, loolu daal moo ca gën. Kon daal man su dee dama la ci jox conseil, soo ci mënee def benn baax na, ñaar baax na, ñett baax na, alxamis bu jot nga takkoo ko moom. Waaw, te mën a defaale sa yeneen ibaadaat, sa yeneen jaamu Yàlla ak sa liggéey. Jërëjëf ci sa laaj boobu. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Abdul Aziz, ñu ngi siyaar Mbàkke Balla Mbàkke. Waaw, idda baat bi lim rek lay firi. Xam nga tey ki nga xam ni soxna la, boroom këram yeewi ko, passé dox seen diggante, dafay jàpp idda. Jàpp idda mooy, xam nga jigéen day gis mbaax, mbaax googu muy gis ci weer wu jot muy mbërëg. Dañuy bëgg nag léegi mu jàpp ko ci période ñetti mbërëg, mooy ñetti weer yi rek. Nga xam ni loolu mooy délai biñ ko may. Li ci lislaam di jublu mooy bëgg balaa ñetti weer yi, ndax léeg-léeg nit mer, topp meram ni ko bàyyi naa la, mën naa am xelam dellu si balaa ñetti weer yi muy délai bi. Su fekkee ñetti weer yooyu mat na ci nag te dellusiwut, su fekkee sëy la woon, dañ koy mu bëgg a jëlaat soxnaam, dañ koy fasaat. Su fekkee nag fase na ko fi lu romb ñaari pase jëm ñetti fase, bu demee ba romb ñetti pase, su boobaa dañ koy baax da zaw ji, nga xam day sëyaat feneen te du am complot, mu door koo mën a lewaat. Loolu lépp mooy délai biñ ko may. Waaw, loolu mooy idda. Idda mooy ki nga xam da nga koo may baat, yeewi ko ni ko may naa la sa baat. Bëgg nañ sax soo ko mayee baat, idda boobu mu toog ci kër gi. Lislaam da koy taamu sax, sopp ko ngir bëgg ngeen defaru ci diggante bi, mooy délai biñ la may. Man naa am mu meram wàcc ci diggante boobu, mu séqaat ak yow wala mu bëggaat la, su boobaa sëy bi continuer. Waaye su fekkee may na la nag délai 3 mois yi mat sëkk nag, su boobaa fase gi moom c'est fini, dañ koy takkaat. Bu fekkee romboon na ñetti passé moom, da nga koy xaraam feek góor takkaatu ko ba yeewi ko ci lu amul kompolo, mu door a mën dellusiwaat sa loxo nga takk ko soo ko bëggee. Waaw, loolu mooy idda ji. Téeñ ji nag moom ku dee lañ koy def.
Waaw, nit moom, jigéenu jullit moom, bu jëkkëram faatoo dafay ténji. Kooku 4 weer ak 10 fan lay doon, daf koy ténji. Waaw, mënta ñàkk, da koy ténji pour ñaanal ko. Su fekkee nag am na tam sew sew bu nekk li nga mujj a laaj, su fekkee léegi dangaa fase, dégg nga, muy 3 weer yooyu, ñetti mbërëg yi. Su fekkee nag nit ki dafa faatu muy ténji, fi mu ne ki nga xam ne dafa takk soxna, avant mu koy consommer, maanaam avant ñuy séq ñoom ñaar, muy sëy ak moom, mu faatu ci, du tere mu ténji ko. Foofu moom contraire la ak passé gi. Waaw, ak passé gi moom contraire la, ndax bu fekkoon passé gi la moom, su boobaa bokkatu ca. Waaye nag bu dee léegi ténji gi la moom, par force lay doon, donte consommé wu ko. Waaw, mais tey ki nga takk ba pare daal ni ko may naa la sa baat, nga takk ko par exemple ni ko may naa la sa baat, te xëy na jotoo consommé, mais nga maye baat ni ko bàyyi naa la, may naa la sa baat, kooka du jàpp ñetti, du jàpp idda. Bu fekkee jotoo consommé, du jàpp idda boobu 3 weer yi. Waaye ki nga xam ne moom dee la moom, ténji am, donte sax consommé yoo ci moom, sëy ak moom, du ko teree ja muuru 4 weer yi 10 fan. Loolu muy ténjam, bu dee dégg nga ma. Wallaahu alam, jërëjëf ci sa laaj boobu. Waaw kay, mbokk mi ci laajam boobu, sama soppi boobu, maa ngi koy delloo nuyoo. Waaw, moo tax lislaam bëgg koy takk nga seet ko. Xam nga dafa am ku ñëw ne yanant bi diw laa bëgg, dama koy takk, mu ndax seet nga ko? Mu dem demal seet ko ba noppi nga door caa dugg. Dañuy sartal ci booy dugg ci jigéen wala ci góor ku mu doon, na bëgg am d'abord, bëggante c'est très important. Waaye force nit ci ku mu bëggul kenn du ko def, diine da koy tere. Waaw, force nit ci ku mu bëggul kenn du ko may, diine da koy tere. Moo tax baaxul, ndax man ngaa nekk ak jigéen wala nga nekk ak góor di sëy ak moom, te sa xel sax pour mu mën a am satisfaction ci moom, nga jot sa bànneex ci moom, faaw nga xalaat ki nga bëgg. Loolu day dal léeg-léeg nit ci sëy. Léeg nga gis góor goo xam ne mu ngi sëy ak jigéen, mais bëgg ko, dafa topp rek ay ndigalu wéju, rafetal nekk ca. Waaye gis nga tey pour mu sëy ak moom yëg bànneexam, faaw xelam dem ca kam bëgg. Dina dal góor, dina dal jigéen, yooyu yëpp dañ koy tere ci diine. Moo tax nag ñu bëgg ca ngay dugg ci moom mu nekk koo bëgg. Parents itam bañ di forcer seen doom di ko may ku mu bëggul. Waaw, ndax sëy moom dafa sori te dafa yàgg, te yéen ñaar dee leen di tàqale, te lu sérieux la. Moo tax koy dugg ci moom na nekk koo bëgg. Moom nag la mu waroon def mooy laata mu ciy dugg la waroon a wax ay mbokkam ni bëgguma diw, waaw, bëgguma diw ki ngeen ma bëgg a may, bëgguma ko te bëgguma def lu naqari Yàlla. Parents yooyu tamit jëfe diine ni ko ah comme bëggoo duñ la ko may, di la forcer. Waaye nag dugg ci affaire masla, dem ba ci jëmmi jamono yow bëggoo ko, nga nekk ci geneen góor, day indi njaaloog def lu warul. Waaw, kon daal lañ koy digal mooy su fekkee bëgg ko bu mu ca dugg. Su fekkee jot na caa dugg nag ngir forcer lu mu mënul dara, sañ naa wax borom këram ni ko bëgguma la, wax ko dëgg gi, may ma sama baat ma dem, maa doon mën mënatuma. Su boobaa moom tamit na gore, comme bëgg ko mu daal di koy bàyyi, ku ne wuti la nga xam ne moom moo dal sa xel. Loolu lañ koy wax ci laajam boobu, wallaahu aalam. Waa kay, Sëriñ Mara Seen ñii bi ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu tam mbokk moom. Waa xam nga Nooru Daarayni day xasida goo xam ni ni mu bindoo dafa rëy, dafa rëy ni mu bindoo. Xam nga xasida bu àggee ci ay 300 pages rek rëy na ni mu bindoo. Te lu mu mën a doon, li ñuy tubaab di wax lekse nuyu, ñëw rek sànjaafu dara naane ko noonu, kooku wóorul, amul lu wóor. Kon léegi Nooru Daarayni, Sëñ Tuubaa laajoon na mag ñi nu ngeen koy firee, ñu ni ko mooy leeru ñaari kër yi. Mun leen lan mooy kër? Ñu daal ni ko xanaa àdduna ak àllaaxira. Mu ni acam, àdduna du kër, àdduna du kër di dañ fiy jóge. Mu ni nag kon su ma waxee Nooru Daarayni, jubluwuma ci leeru ñaari kër yi, ndax àdduna du kër. Mu ni kër mooy àjjana ak safaanam safara. Bi may wax Nooru Daarayni, li ma ci jublu mooy xasidaa ngi goo xam ni képp ku koy jàng daf lay jële ci sawara, këruk sawara, di la yóbbu ci këruk àjjana. Leer la gu lay ñor di jële la ci sawara di la yóbbu ci aljana. Noonu la ko Sëñ Tuubaa fonke woon. Daana wax ni saa su ma see wax mag jox leen ma sama xasida ga, Nooru Daarayni lañ koy jëlil indil ko ko. Su ne jox leen ma xasida ga, Jaalibatul Maraaxib bi lañ koy jox. Mag ñëpp xamoon nañu junj boobu, jox leen ma sama xasida ga, Nooru Daarayni. Dégg ngeen Sëñ Muntaxa mii, alxalifatul am li taifatil muridiya, hafidahullah wara, Yàlla na ko Yàlla saxal, wax na ni Sëriñ Saaliwu santoon na ko mu koy jàngal Nooru Daarayni bis bu jot. Mu ni léegi dem na ba sax jotam ak li mu nekk xilaafa ci xilaafa Sëñ Tuubaa gi, waaye terewul ba tey mu ngi koy defal aljuma bu jot Nooru Daarayni. Kon xasida la goo xam ni dafa rëy ni mu bindoo. Doomi Sëñ Tuubaa yi ñoo bëgg, ñoo ko joxe ndigal la, te lu doomi Sëñ Tuubaa wax ak lu Sëñ Tuubaa wax a yem. Ñi nañ koy xaaj, xaaj gee gën ci juróom-ñaari fan muy ayu bis bi. Moo tax bu ngeen xoolee mool yu bees yi ñu daal koy séq ci juróom-ñaari fan yi di ko jànge noonu. Te lu doomi Sëñ Tuubaa def mooy li Sëñ Tuubaa def. Kon Sëñ Mara Seen, sa laaj boobu am na solo, waaye daal ni gën ci Nooru Daarayni di ko xaaj te bañ di ko sànjaafu ci benn jataay, ndax daf ci am xasaayit yoo xam ne di ko sànjaaf ci benn jataay daal gënut, di ko xaaj gi moo gën. Waaw, jërëjëf, wallaahu alam ci sa laaj bu am solo boobu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.